Sénégal day waroowul ak yaramu màggat, foo laal ma ngay metti, waaye it waroowul ak cin luy bax, amul ruq wu sedd. Tribune yéen kaay ne ma réew mi moo seddul benn yoon, ndax itam foo làmb rek gaa yaa ngay ñaxtu, ña nga xam ne ñoo yor dem ak dikk ga. Yéen kaay bi dee média bi ne ma tey daanu soobu ci grève, yamuñu ca, ñoom jàngalekat yi ña nga ca, artu nañu de ci grève la ñuy daal di soobu. Étudiants yi ña nga ca ci xiifal, am ñoo xam ne fa ñu nekkoon dañ leen fa génnee. Réew mi tàng di jëx-jëxi. Tribune ne ma tojal yax bi, ñoom chauffeur si fas yéene nag dakkal dem ak dikk tey jii ci Ndakaaru jël jóob, ndax nee ñu nag jafe-jafe la ñu am ak takk der yi ci tali bi. Am na ñuy jafe-jafe bu ñuy muté woto yi, waaye tam at yi ñuy laaj ngir mën a am permis metti na, pesage yi ci pont bascule yi ak yeneen ak yeneen daal doon nay jafe-jafe ba tax tey woto du tàkk. Chauffeur si laay waxal. Gannaaw ñoom jàngalekat yi ña bokk ca CUSEMS yi démb tàmbali nañ ab débrayage, tey jii ñu fas yéene banque seenug loxo, duñu jàngale ñoom waa CUSEMS. Grève générale lay doon. Buñ ca noppee, étudiants yi nekk ci UVS ñoom ña nga ca xiifal. Étudiants yu ENDSS yi di sàkku ñoom it ñu organiser leen seen ñaareelu session examen yi. Ca waxtu woowu ku ne di grève ak di ñaxtu, ña nga xam ni ñoo yor panneau publicitaire yi nekk ci guddi gu bët setagul, ndax dañ leen ni wekki leen, te ñoom xam nañ ni bu nu wekkee ay nit la ñuy jële bitim réew andi leen fi ñuy wekki panneau. Moo tax publiciste yi mere nañ ba futtu nguuru Sénégal. Te nag coow yi am ci réew mi jamono jii merewuñ ci kudul ministre yi di Mansour Faye, Cheikh Oumar Anne, Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoulaye Sow. Interpellé nañ leen de. L'évidence yéene kaay ne ma Dakar Dem Dikk moom dafa sax demul, daa dikk. Moo tax nag ñuy laaj directeur bu yees bii ndax dafa nekk ci làmbaatu tata foog tatañu, ndax kenn gisul ak jëfam moom daal, comme ku ci bokkul xoole rek. Critique yéene kaay ne ma Birahim Seck it ma ngi ca xeex ba de, ndax nag ma ngay sulli nag la nga xam ni nguuru Macky Sall booba ak léegi dañu koo dëxëñoon mel ni ku ko denc, te loo xam ni boo ko laalee nguur gi ne accam bàyyil. Loolee la Birahim Seck dut baaraam. Critique yéene kaay ne ma mooy coowal CREI ga, rapport bi nga xam ni IGE def na ko ci wàllu Petrotim. Birahim Seck ne ma ni président Macky Sall wax ji mu naan day dikkaat ci dossier bu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall safuñu. Lañ bëgg mooy 25 nit yi desoon ci coowal CREI yi mu wax nu ñan la ba pare déglu leen. La ca des nag mooy IGE la mu waxoon ca coowal Petrotim ga, ana fu ca nguur gi tollu, ndax ña jege Macky Sall lool lool sax ñoom lañ ca tuddoon ba tey furaas daal di xidéem ña ngi ca seeni gox di daagu. Birahim Seck ne ma ne anañu. 24 heures yéene kaay ne président Macky Sall kay ay waxam leer na, moom moo fi xamle woon ci décembre bii ni am nay dossier yoo xam ne bu ko ministre de la justice xibaaree ni am na fa, moom mooy xool nag naka la ñuy doxalee ci dossier yooyee. Kon nag lu mu teg mbaggam ba moom la neex moom président Macky Sall bu wëlbatikoo nag ne coowal Barthélémy Dias mi yëgul tinul, presse bi la ko yëgee. Laaj war na caa mën a samp de ci président Macky Sall. Sud Quotidien mel ni ku naan ko bii moom yëgal procès en appel bu Barthélémy Dias ni ki tey jii la. Ndakaaru nag war a nekk ci tempête boo xam ne mar day taali. Tribune yéene kaay xamal ñu ne tey daal la bésub dëgg ngir Barthélémy Dias. Réew mi Quotidien ne dara nag ci coowal Khalifa Karim gii, président Macky Sall contourné Ousmane Sonko dong la ci bëgg. L'Observateur ne benn président Macky Sall bëgg na woon gaa yi ne leen moom nitu jàmm la, moo tax mu bëgg a teggi la mu tegoon Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, waaye tam ak bal la fëgg ci kaw opposition bi, bëgg bàyyee nag Sonko ak cëggal guyam, moom mi ne doxul ci jàmm. Président Macky Sall daf koo bëgg a wan ni ma nitu jàmm laa, maanaam ay feemi président dong la. L'exclusive yéene kaay ne feem yi ci wàllu politique xaw ma kañ lay dakk. Xoolal ma la nga xam ne rek moom moo am ci local 2022 ci diwaanu Podor. Coalition Wallu Askan Wi sax moom fi mu toll nii mooy woote wallu, ndax nag lu ëpp 30 ci ay conseillers ñoo wane ginnaaw, ñoom ñëpp nag daal dinañuy dem ci Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma ay parti yu opposition bi daal dinañuy bàyyi Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko ca Ziguinchor. Source aané yi boobu day Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay booloo rek. Amadou Ba, Seydou Gueye, Aboubacar Sadikh Bey daal dinañuy lëngoog mbagg ak Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune yéene kaay ne ma foofee ca Yëmbal Noor, candidat bu gëm sa bopp bi daal dinay lëngoo moom ak 14 ci groupement de femmes yoo xam ne maire ba Daouda Ndiaye la ñu àndaloon. Source aané wax ji mooy politiciens yi daal dafa mel ni dañoo jàppee nit ñi ay kànk, ñoom dañuy ànd ak yow ca ba muy neex, waaye bés bu ñu amee la ñu bëgg fàtte la. Yéene kaay bi ne ma xoolal waykat yeeg politicien bi ñi ngi ci guerre goo xam ne xaw ma kañ lay jeex. Présidentielle 2012 ba ak tey ñoom parti dañoo lànk ne la ñu doon jëfandikoo ci seeni campagne duñ ko fay waykat yi. Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck donc ñoom ñoo fay. Am na ci musicien boo xam ne ba muy fayeeku politicien bi mar day taali la ñu daal di mujjee. Médiation bi nag SODAV tàmbali na ko. Yeneenu bor yoo xam ni gaa yaa ngi koy kaas, muy li nga xam ne Sonatel da ko yoreel commune yi. Yankhoba Diattara ni mairie na seen xel daal, ñi ngi ci projet de décret boo xam ne dina tax nag Sonatel di collaborer ak association maire yi ngir mën fay leen lépp lu leen yoreel. Waaye nag wax lu la neex ci réseaux sociaux yi day dakk. Yankhoba Diattara moo ko daal di xamle. Ismaïla Madior Fall la bëgg ngemb ngir mu liggéey nag ci benn projet de loi boo xam ne daañu fa réguler lépp lu jëm ci kàddu yooyu bàyyeekoo ci réseaux sociaux yi ngir dal am ci réewum Sénégal. Yéenekaay bii di Laas ba tey di ma xamal ne Ismaïla Madior Fall de moom la ñu jël ngir mu dem caxat-caxatee mafia kaj-kat yi. Booba président Macky Sall moom nee na ma ngay doxal. Dakar Times ne ma nga ca projet boo xam ne dañuy defar ak pont Rosso Sénégal. Le Quotidien.
Le Quotidien ne waay waay Sénégal nanu gëstu xale yi nga xam ne dañoo am woppuk sida. Ñàkkub traitement ci sida gi tax na ba xale yi ko amee kenn farluwul ci ñoom. Le Quotidien ne geneen wopp ngi nii de te farlu war nanu ci, mu di Omicron, di variant bu bees bu coronavirus bi. Témoin Quotidien ne leneen luñ bañ mu faagaagal nu mooy ñàkku mbaam xuux ci réew mi. Opération mbaam xuux gi day daal dinay tàbbi géej, ndax mbaam yi la ca ëpp ci ñoom Guinée Bissau lañ leen di yóbbu ci coowal Miss yi. Critique yéene kaay jox kàddu ministre Abdoulaye Diop, mu jàpp ni élection Miss yi faw ñu saytuwaat ko, xool ak doxalinam. L'Observateur ne l'enquête ba day tàmbali na ci coowal Miss li, plainte yëpp jébbal nañ ko sûreté urbaine. Réew mi ko di yéene tës baa ngi ci man de. Scat Urbam fii ab soxna soo xam ni ay seexam la daal di jël jam leen paaka, ñu ne déeta waaye mu jam yaay ji. Bañ ko laajee dafa ne jinne yi ñoo ne ko na rey ñaari seexam yooyu ak yaayam. Baax na ba mu sotti. En tout cas bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse.
Jëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe ñu wàcc si tali bi Yaasin.
Aywa.
Saytu ne tikk bi ñëwaat.